Naka Ndar?
Waa, Ndar a ngi nii rek.
Naka marché Pikine?
Marché bi waa mu ngi nii de.
Tey marché bi, lan ngeen gën a bëgg ñu jàppale leen?
Marché bi baaxul, marché bi moom ñu defaral ñu ko rek. Suñu mbaar yi baaxul, marché bi day taa, yaa ma gën a xam rek. Marché bi daal mu ngi noonu daal, waaw.
Kon daal nañ leen jàppale ci taataa marché.
Waaw, nañu jàppale si taataa bi, defaraat ñu mbaar yeeg yooyu noonu. Waaw, ak njaay yi dafa cher tamit. Waaw, loolu la, waaw.
Ah, marché Pikine nii rek, waaw, ñu ngi nii sant Yàlla toog di ñaan nag maire bi xool ci reportage bi ba defaral nu sunu marché, parce que marché yi fii jamono toll, marché ci ay zinc ak ay cantine, jamono passé na foofu. Ñu ñaan mu ñëw defaral nu sunu marché bi, lu di nu ko tabaxal nu ko, joxaat nu place, ñun ñi ko moom ñu jëlaat sunu place, xool nu koy fayee ba joxaat sunu ay place. Loolu lu nu yitteel la, parce que fi jamono toll nii, place yi nekk ay cantine ak ay zinc nii, parce que li insécurité la ci bu incendie amee ak leneen ak leneen. Ñu ngi ñaan maire bi mu xool ci reportage bi, jàppale nu bu baax daal.
Monsieur Mansour Faye.
Waaw, monsieur Mansour Faye la ñuy lancé message bi pour mu ñëw xool sunu place yi ak sunu marché bi ni mu demee, pour ñëw defaral nu marché bi ba marché bi méngoo ak jamono fi marché fi jamono tool daal.
Marché bi ma yaay booy, lan moo fi doxul?
Ma fi dox ci, ah, am na lu fee dox kay, waaye nag da wax dëgg Yàlla marché bi xanaa weer wi moo sore rek, waaye alhamdulilah.
Léegi seen njaay mi ngeen di jaay, yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel?
Ci njaay mi. Ndee jàng noo ngi si xuuf rek nii de jànkuwante, xanaa nit ñi daal ñoo amul xaalis, waaye kay jaay bi kay mu ngi tabarkàlla.
Ñaata at yaa ngi fii ci marché bi?
Ah, sàgg ne de romb na ay xat ak Yàgg na kay.
Yàgg na lool. Ah, yaay booy, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Gannaaw événement naar yi moom at fii.
Waaw.
Gannaaw loolu nag boobu laa dugg
88 la événement naar yi woon. Ba léegi yaa ngi fi?
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Ba tey maa ngi fi rek.
Yàlla nga fi gën a yàgg te wér. Jërëjëf yaay, jërëjëf. Maas, gis nga de sunu yaay ji dóorkatu waar la, macha Allah. Nee na ginnaaw événement naar yi ba léegi mi ngi fii, te nag yaa ngi ci salade bi.
Waaw.
Waaw, marché Pikine nu mu demee noonu, mbaa seen condition baax na?
Ah, condition yi tane na rek, waaye nag benn marché neexul ba tey moo tane, ndax ñun ñu ngi si jàmm. Ñu ngi jaay di si am as tuut. Waaw, di sant Yàlla daal.
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg.
Amiin.
Maa ngi lay yéen tey ñi nga xamante ni yéen ci biir marché bi di liggéey ci mbirum weñ, lan mooy seen jafe-jafe?
Waaw, suñu jafe-jafe mooy Ndar, ku ne xam ne ne sore ak Dakar, te ku ne xam ne matière première bi Dakar lay wàcc, mais ñu waa Ndar pour ñu jot ci problème lay doon. Xëy na y a des ferrailleurs ici yoo xam ne ñoom ñuy jaay bagage yi, suñu ay mbokk lan nag, mais nag bagage yi dafa cher. Aussitôt benn bi mooy marché Pikine lan nekk, te marché Pikine ku ne xam ne ne kenn mënu ko tabax, ay zinc rek la, te marché balay baax nga mën ko tabax mu ne luxe, ay nit di sa war a ñëw. Doon bëgg daal maire bi tabaxal ñu marché bi, mu tabax daal wutal ñu fu baax foo xam daan fi mën a nekk. Loolu daal lan bëgg ñun, voilà.
Marché
Waaw, maire Saint-Louis, man maa lay wax, man Ablaye Thiam, nekk marché Pikine, di président tëgg yi forgeron yi. Di la xamal ne ñun forgeron yi sonn nañu, ndax place yu ñu am, ku ne xam ne ne place la yoo xam ne lu ne mën na fi am, da bëri ay danger yu fi am, am nay weñ, am nay safara, am na courant, am na lépp. Il faut mu ñu place yoo xam ne pour ouvrier yi la rek, place yu yaatu daan fa mën nekk di fa tàggat ay xale yoo xam ne ëllëg ñu mën a jariñ réew mi. Ndax ku ne xam ne ne président moo bëgg ay xale yoo xam ne dañuy am métier, te ñun ay homme de jàng nañ suñu métier ba mokkal ko, kon war nañ mën a ubbi suñu métier yenn xale. Xale yooyu nag war leen ubbi ay place yaatu, ñu mën fa tàggat xale yi, ñu mën a xam lan mooy métier, ndax métier dafa am solo. Soo xoolee lii tey mu ñaa ko pompe diwlin, xale ya koy ñoo koy liggéey fii. Bëri ñu liggéey fii trop yoo xam ne tey boo génnoon tey fii da ngaan lii loxo liggéeyu ko, mais ñun ñoo koy liggéey rek ndax suñu ay xarañte.
Taxawu daal moo des, dañ leen war a gën a taxaw.
Dañu war taxaw taxaw.
Considéré leen.
Waaw.
Ubbil leen ay place yu ànd ak jamono te méngoo ak.
Voilà, loolu lañu bëgg nag.
Lii may gis nii mi ngi mel ni maa ngi nekk 1900.
Akasa kon àddina lay dox, ñu 2022 war nañ passé fii, war na am place yu luxe yoo xam ne xale ba fa tàggat ëllëg day xam ne li mu koy jàngal dana ko mën dugg ci boppam. Waaye fii da bëri ay danger, am nay courant, am na safara, am na lu nekk, am nay weñ. Kon nag danañ ñaan Yàlla góor maire bi jàppale ñu wala état bi jàppale ñu ba na mën a génn si jafe-jafe yi nekk.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal. Ñii ñooy les artisans de marché Pikine, ñoom ñëpp ñu ngi nii, mais moom mii moo yor seen kàddu. Noo tudd?
Abdoulaye Thiam la.
Abdoulaye Thiam moo yor seen kàddu. Ngalawaay maire Saint-Louis jàppale leen, ndax man ba ma ñëwee fii ñu ne dama ne man nekkuma sax Ndar, dama ni nekkuma sax Ndar, man maa ngi ginnaaw fongale mi. Jàppale leen leen, ñii dañoo sonn. Jërëjëf Thiam.
Jërëjëf, jërëjëf, sant ak ngërëm.